Ñemetuñu dem foire, bëgguñu dem parce que jiw waajal kii bu ko defee nga affolé doo Dem ñibbi.
Ñaaw na de.
Ay jëndkat. Waaw, jënd sax ay nit yoo xam ne bëgg ñëw jënd, mais bu ñu xalaatee lañ fa nar a fekk, dañuy préféré ba ñu ñëw. Te foire bi, lu ñu def remise suñu foire, ñu nit ñi ñëw. Waaye da bàyyi na soxal sedd. Abidjan moom kenn du la fa fekk. Abidjan moom ku ñu fa fekk sax ñu bala ko waxee.
Moom bañuma sax ñu ñëw, man bañuma ñu fekk ma fa, waaye nañ ko yemale ba mu rafet, parce que ñun ak ñoom kenn mënul dem bàyyi sa morom. Géwél yi ñoom suñu ñëwul ci suñu événement du neex, ñoo koy neexal. Bongo man yi, man sama événement dama leen di jël fay leen, amul kenn ku ci débordé, parce que dama waaw di def animation, dama leen di fay. Man heure bu ma defee événement, damay woo bongo man fay ko, mu ñëw neexal ko. Fanta Mbaye ñii, waxuma la animé leen, mais day toog sama ginnaaw, du débordé, du ñaan kenn. Ndey fay mu même chose. Su ma leen woowee ne leen kaay leen, dama am xew, ñaanuñu kenn. Ay géwél yu ñu respecté leen, te maag ñoom ay am matin, midi, soir, ci sama ginnaaw la ñuy toog. Ñay wër di ñaan nag du géwél yi kase, géer ñee dàqa ñaan géwél yi. Maa ko wax. Am na ci géer yu ne léegi yoo xam ne dangay gis koo xamante ne ñaan suñu sa lay ñaan kat, dangay baax naan bokkal ma dara. Dañuy waxante dëgg, ñoom géer ñi ci boppam dañuy ñaan. Waa sama laam nag, géwél yi nga xamante ne ñoo war a ñaan, mais ñoom it nañu ñaan fa ñu waree ñaanee. Géwél bu baax, géwél bu baax laa wax, bu géwélam xewlee day ñëw dooleel ko. Sama waa ji moom lay def, lay fëri mu noonu lay def, dañuy ñëw jënd. Tické Ndiaye, ku ne xam ne dafa bëgg wayaan ci xolam, mais moom am na xel, bu wayaanee sax balaa moo dem la mu wayaan dina ko fa jënd. Mais da ngay gis koo xamante ne day topp nit ba ci otoom, loolu rafetul tamit. Mais man nag dama leen di wax rek ni man mënumaa def sans géwél. Lu ma def dinaa leen ci boole. Bongo maa ni lu ma def dinaa leen ci boole ba mu sax sax, parce que ñooy neexal yëf yi. Ba ma nee bëri, première des choses moo caam géwél njëkk a ñëw waye ko, te bu ko neexoon ne du ma ko def ndax dépassé naa lii, waaye dafa wàcce boppam ñëw waye ba mu neex, ñu fay ko cachet mu dem. Boubacar Bongo pareil ak Assane Bongo. Kon événement yi fii mënoo leen a dem mu neex sans bongo man, sans géwél. Lii maa ko ci doon, parce que man duma géwél, sama jëkkër mooy géwél, mais man géwél laa rek.
Géwél
Te samay doom géwél lañ. Kon mënumaa bañ géwél te mënuma leen a wax lu ñaaw. Waaye nag li ma waxoon démb laay waxaat tey: mënumaa woote kaay ma jaay la. Yow soo amee, su ma amee dëj dama lay may paas, su ma amee ngénte may la, su ma amee mariage may la, koñ bi sax bu ma amee koo xam ne bu fi takk ma wala may la. Nga la su ma wootee kaay ma jaay la, nga ñëw jënd. Man foofu rek laay ñëwaat ci géwél yi, parce que nag affaire bi ñu ngi commencé déborder te amul lu ci war a déborder. Ñun ñoo bokk. Man am naa géwél juddu, am naa sama xarit boo xam ne Fanta Mbaye mii ak Ndeye Fary Mboup, keroog ca foire ba dañoo ñëw ci sama ginnaaw lay toog, ànd ak man ci bis ba mu jeex, te laajul ma un franc. Mbaa xam ngeen li fa Fanta wa yëpp fay moo ko dërëm. Géwél bu baax noonu lay def.
Mais Youssou Dieng mii sa wet géwél la.
Piir bu mag kenn du ko génne ci géwél yi.
Moo di géwél la.
Ah, man ay géwél rek lay àndal, mais nag su fekkee dafa am ñoo xam ne géwélu sew sewaan yi ñoo yàq yëf yi, géwél yi doog a jóg, na ngeen ko waxtaanee te dee, ñooñu ñoo yàq yëf yi. Ah, nit ñi def fois nan nga fay ñëwee taxaw ba mu koo wayal kay ka ñëw di jënd si la mu war a jëndee jox la ko toog. Qu'on se dise la vérité nag, wax ji mënut a gudd te mënut a ñaaw, ndax maa ngi ci biir géwél yi.
Loolu léegi da ngay bàyyi, man mii maa koy wax, man géwél bi, man maa koy wax.